Ñu àddu jëmale si njàng mi ak ñaareelu pàcc baccalauréat bi nga xamante ne tàmbali na tey ji. Ren ji nag, bépp candidat boo xamante ne da nga nekk ci série T, maanaam série technique yi, yow Ndakaaru Njaay ngay def see sa examen. Ñooñee nag am jafe-jafe bi ñu yegsee, wante seeni naataango yi ñoom ñoo leen dalal. Ren ji nag kon ci ñaareelu pàcc bi, liñ ci nemmeeku mooy bëri na ay ndongo yoo xamante ne teewuñu. Fatou Bintou Wane ak Pape Fall.
Ñaareelu session baccalauréat bi tàmbale ci altine ji, ñi ëpp ci ndongo scientifique yi ak technique yi di def seen examen ci lycée Limamoulaye.
Bac bi nag, ni ñu ko gisee nii ren, déroulé ci condition yu baax. Am na ñetti jury yoo xam ne yëpp démarré nañu à temps, surveillant yi ñëw nañ. Ndongo yi fi jogante nekk na 931 ay ndongo ci ñu fi ñëw war fi jongante ak 25 yu fi ñëw war fi jongante tey. Am na lu ñu ci xaw a bett, mooy dañoo ñëw gis ni série technique bi GT1 T2 dafa bari lool ñu ñëwul, wax ñu ñëwul, parce que 20 ndongo ak 200 ndongo ak 25, bu ca 134 nekkul moom, loolu rëy na.
Ci bés bu njëkk bi, ndongo yi jàpp ne épreuve yi tane na.
Premier jour bi, du ma ne saf na, du ma ne yomb na, mais def neen suñu lu ñu suñu kéemtalaay kàttan pour daal pour suite jour yi ñu mën a xam nu muy demee.
Tane na daal, instant yi daal ñu ngi sant Yàlla daal, ndax mënoon na fee gën a pire, waaye nag comme niñ ko joxee nii rek, c'est bon dans l'ensemble.
Ñenn ci ndongo yi dëkkul Ndakaaru te ñu fiy defee ci examen, seen naataangoo yi dëkk Dakar ñoo leen fat ngir ñu bañ a am ay jafe-jafe ci wàllu hébergement.
Ñun élèves yi, ñun ñoo war a jël en charge suñu moroom élèves yooyu nga xam ne dañu ñëw fii ba Dakar war a def ci examen te xamuñu fan la ñuy dëkk, xamuñu lan la ñuy añee, xamuñu lan la ñuy reeree. Xëy na ñenn ñi am nañ fi mbokk sax, waaye seen mbokk yi dañuy sori toloob école bi. Ñenn ñi tamit amuñu mbokk. Kon ñu gis ne ñun élèves yi, ñun nga xam ne dañuy def examen, jege nañ école, ñun ñoo war a mën a jël en charge élèves yooyu noonu, ku nekk ñu ut fuñ la dëkkal ba période examen bi di jeex, incha Allah.
Lu toll ci 4 fan ndongo yi war a jongante ci ay matières yu bari, 4 fan yoo xamante ni ndongo yi nekk Dakar ak yi jóge ci région yi war a jàppalante, dimbalante comme niñ ko baaxoo di def ci Sénégal.